La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha.
May ñu ak dégloo, ndax ay kilifa ñoo toog ci mbir mu leen yitteel ci bis bu màgg, ñu di ko defal ku màgg te di ci fas yéene sàkk lu màgg. Kon nag loolu bu amee, am naa yaakaar ne képp ku fi teew rek war nga cee bàyyi xel bu baax a baax te boole ko akuk déglu, ndax ñëw ci bis bu mel nii ba ñibbi ñu ne la luñ fa doon wax te mënoo cee nettali dara, ñàkk a teewloo ko waral. Boo teewluwut doo dégg, te amaana nga tànqal keneen koo dendaloon mu waroon a dégg itam. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu Cheikh Mor Talla Fall moom Serigne Abdoul Aziz Fall mi toog, ak soxna Astu Gaawaan Mbakke moom Cheikh Abdoul Lahad moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Cheikh Mor Talla nee na mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, kenn ku ci nekk xamal ne bu munta agsi ci yow jox la loxo itam, xelam ak xolam mi ngi ak yow, ndax dara waralu ko lu dul bisub maamam bi dafa doon bis boo xam ne nii da koo fonk fonkeel goo xam ne nii ku mu ci gis rek jàpp na ne mbokkam nga, léppam nga. Kon nag mi ngi leen di teeru, di leen tatagal, di leen jërëjëfal ci wuy si gi ngeen ko wuy si. Ginnaaw loolu itam nag dafa wax ne balaa ñuy tàmbali di joxe kàddu yi ñi nga xam ne ñoo war a wax, ñu ñaanal ñoo xam ne nii dañ daan ànd bis bi, Yàlla dogal tey ñu jiitu ji barzaq ci dogal sunu borom, ndax dee moom du jaas mukk. Sëñ Bay Jaxate nee na dee fab na say maam, fab maami say maam, ba amatoo maam dina la fab it. Ku mu fabul tey jël la budul tey nelawatoo koy bul gëmm say bët. Kon dafa doon loo xam ne nii ku nekk am nga ci aw nar te dinga ko mas a teggi ji, yàlla na yeex. Ñi jiitu ji nag Te bokk ci ñi doon amoon yitte pëstéef lool ci bis bi, ñu fàttaliku leen def ci am solo lool. Ku mel ne doomu baayam ñu tudde ko woon soxna si itam, muy soxna Astu Fall, mu yaroo fii ci kër gi moom Sëriñ Talla Yaasin Fall, doon waajandoog ñépp bis bi. Waaye allahu rabbu samawati wal ardi ñëw ak dogalam bu tedd ba, bis bi yàlla na ko fekk ci teraanga ju faw xa njort yoo xam ne nii xamutoon ne sax yàlla am na teraanga ju toll noonu ci darajay Muhammadu rasulullahi. Waaye ak soxna Musli Lo, moom itam fii la daan nekk di àndandoo ñoom ñun bis bi, moom it yàlla ci dogalam bu màgg ba dogal mu jiitu ji barzaq. Yal na leen fa yàlla defal teraanga yoo xam ne nii faw xana seen njort ci barkeb xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nag balaa ñuy wéyal kàddu gi, sëriñ bi dafa sàkku ci képp ku fi toog nga jàng faatiha te sellal ko, julli ci yonent bi, jàng fukki lixlaas ak benn, julliwaat ci yonent bi, tëje ko ko, jébbal leen yool bi ñoom ñaar ñooñu, muy soxna Astu Faal moom sëriñ Taala Yaasin ak soxna Musli Lo ma ca ndaam. Yàlla sotti leen yërmandeem ju màgg ji ak mboolem jullit ji jiitu ji barzaq. Kon bismillah, ñu wéyal ñaan gi. Fatiha, fukki lixlaas ak benn, tijjee ko salaatu ala nabi, tëjee ko ko. Bismillah. Mu tedd mi nga xam ne ni subhanahu wa taala yërmandeem ji lu yaatu la. Inna allaha xafarun rahim. Yal na leen tàbbal ci yërmandeem ju màgg jooju ci darajey Muhammad rasulullah, baaxub xaadimal Mustafa, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, barke maam Cheikh Ibra Fall, waaye barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke mi ñuy defal bis bi, te mu doonoon jàmbaar joo xam ne nii ci moom lañ njëkk a dégge aw turam ci kaw suuf, Abdoul Ahad. Ba sëriñ bi àggoon ci képp ku mën turam bi te doo ko yàq, ànd ak nga am cofeel ci moom, sa yaram aram na sawara. Kon alhamdulillahi rabbil alamina. Kon sëriñ bi dafa wax ne ñu njëkk a jox kàddu gi sëriñ Buso mi nga xam ne wala réew sëriñ bi la, ñu miin ko lool ci kër sëriñ Murtada Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu doon nit ku baax, xam naa ne mas na noo bokk jataay sax, bu ma ko waxee dina ko fàttaliku. Modou Galas Mbaye, jàngkatu xasida, mas naa am tut tànk bu ma sama jarbaat lañ ko mayoon, ñu doon ko tuddal ca Pikine, ca Icotaf, yaa ñu àndoon ak sëriñ bi doon ko tudd si. Ñu ñaan yàlla na sëriñ bi, yal na yàlla yàggal seen ànd ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon xam naa ñu jox kàddu gi sëriñ Bousso rek te teewlu ko, ndax boroom xam-xam la, te boroom xam-xam buy wax da nga koy teewlu te taataan, ndax la ngay dégg ca moom nga mën caa jariñu. Bismillah sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, benn ak dëkk, noo ngi leen di jot li nuyoo ak siyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di leen masaw ay coono, di leen jërëjëf, ñaan suñu borom dëppale nu ngërëmul sëriñ bi ci bis bi. Di nuyu Cheikh Mor Talla, moom ci jiital sëriñ Mor Talla Fall mi ak bokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la fi nekkal. Di nuyu njabootu sëriñ Mor Talla yëpp, di nuyu njabootu sëriñ Abdul Aziz yëpp, di nuyu wëllëre yi nga xam ne ay bokkam lañu te lépp lu nekk ñu bàyyi seen yitte ñëw bokk ak moom, ak bokki taalibe yi nga xam ne sunu borom daf koo boole ak ñoom ba lépp lu nekk ñu jàpp ne ñoo ko ca war a nekkal ba nekkal ko ca, di ko taxaw ci taxawaayu rafet bu jiitu woon jotaayu tey bi ba jotaayu tey bi agsi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant yàlla suñu borom bi nu tawféexalee nu fekkee jotaay bi ba Sëriñ Mor Soxna Astu Mbàkke, soxna Astu Gaawaan mu Seex Abdul Ahad, ni suñu borom dogaloon mu nekkoon fii tey ci daara ji ci ndigalul kilifaam Seex Abdul Ahad, boole woon ko Sëriñ Abdul Aziz moom Seex Mor Talla. Sëriñ Abdul Aziz laxasaay woon di liggéeyal Seex Mor Talla, mu laxasaayee ci gannaawam di ko liggéeyal liggéey bu yaatu boo xam ne mbooleem ñun ñi ko xamoon ñépp xamoon nañ taxawaayam, xamoon nañ yitteem, xamoon nañ pas-pasam, xamoon nañ pëstéefam. Ndax Seex Abdul Ahad mooy sama waajur, doy na yaakaar, doy na pas-pas, doy na pëstéef. Ndax Seex Abdul Ahad koo xam ci yooyu ma tudd rek nga koy xam, mënoo koo xam ci leneen. Mu jeexoon tàkk ci Serigne Touba bi ñuy liggéeyal, ba mel ci melokaan woo xam ne jamono bu ne ab soñña la woon ci ñëpp. Ndax barki démb rek biñ demee siyaare ci Serigne Moustapha mu Cheikh Abdoul Ahad, maa ngi koy wax, ñu ñaanal Serigne Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad mi fi nekk yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba li mu ëmb yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad, suñu borom may ko kattan ak tal ak fekke, mu jëfee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko moom. Ma ne ko Cheikh Abdoul Ahad mu digaloon ma comme ni mu sëñ Mamoor, sëñ Mor Talla digale ma yëkkati kàddu, la ma sëñ Moustapha digale woon ma yëkkati kàddu, parce que keroog fédération bi ñoo doon daje. Waaye ma ne leen Cheikh Abdoul Ahad daal jullit yépp ñoo ko amee njukkal, Sénégal gépp ñoo ko amee njukkal, waaye taalibe Serigne Touba yi ñoo ci raw. Ndax pas-pas bi nga xam ne jàngal na leen ko ci njàngalin buñ mën a xam, ndax lum ñu mas a wax ci aw làmmiñam da ko doon pratiquer ci ay cëram yi di ko gis, te loolu moo gën a gaaw ci am njàng. Ma ne Cheikh Abdoul Ahad yitteem àggoon na ci, déggoon ngeen muy waxal boppam ne ñaari magam ñi mu wuutu muy Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fadilou, sama ñaari mag ñi ma wuutu ñoom dañoo xëy te man damaa jàng te bëgg leen a dabi, kon naf lay am ci diggante bi. Kon ku xam Cheikh Abdoul Ahad xam ne pas-pas boobu ak pastéef boobu ci la daan dox. Saa bu ma saa déclaré liggéeyu Serigne Touba, bala koo déclaré day dajale addiya yam cay def ba noppi door a yëkkati kàddoom wax ne nangam mi ngi fi, nangam a koy def, def naa ci nangam, lu ma waay jox ma defal la ko ci. Naka jekk jiitu ci liggéeyu Serigne Touba la ma si def, musta ni bañ tàmbali mu doog mu bokk ci. Su bis bi liggéey bi di àgg it day daal di xam ne ci saasa lañ doon def kat mat na, waaye noflaay amu fi, nañ daal tàmbaliwaat beneen. Bu koy déclaré day déclaré ne suñ ko defee ba mu yeggee ñu tàmbaliwaat beneen, ndax addina moom noflaay amu fi. Dem na bay tegtale ne nelawi guddi gannaaw Serigne Touba la ñu ko tal lañ ko xam sax, waaye nee na ba mu fii ne day géntalu ko woon, ndax guddi guddi lu guddi guddi nee ñu ngay dugg dugg ci biir kër gi naa sëñ bi nee na ngeen ñëw wuyu ko barab sàngam, sëñ bi nee na ngeen dem defi nangam, sëñ bi nee na ngeen nangam, ba ba set wecc, nee na ci loolu lañ daan fanaan. Kon loola mooy wane ne yitte ju réy jooju ju kawe jooju ci la nekkoon. Mas naa ci wax ak Cheikh Mourtala mu Cheikh Mamadou Fadal, fekk booba dañuy dem Louga di seeti Alaaji Djily Mbaye, ñu dem ba ci yoon yi ma ne ko ñuy waxtaan ci Cheikh Abdoul Ahad ci yitteem ju kawe jeeg pas-pasam bu rëy. Ma ne ko fi ne yitteem ju rëy jooju ak pas-pasam bu rëy boobu, ma ne ko fi ne ci la demee ba ne way sëñ Bay Jaxate digal na Kàbbu Faal ñu def ko ci ay kaset ngir taalibe yi di ko jënd ngir danañ ko mën a jëriñoo. Ma ne te loolu lépp fi ne pas-pas la ak pëstéef moo ko waral. Sëñ bi ne ma waaw, ma ne ko ndax dafa am bis sëñ Abdou Lahad ànd ak sëñ Amsatu demoon ci kër sëñ Bay Jaxate seeti woon ko, mu nekk di ci aada, maanaam nijaay la ci moom, waaye nag bëggoon naa wax ak moom ci lañ daan wax naan doom bu amut nijaay ci mbedd lay dégg. Bëgg naa wax ak moom waaye sañu te wax ak moom ngir Sëriñ Tuubaa ji. Mu daal di xam ne ci xalimaam la daan waxee ak Sayxul Xadiim, mu daal di jël xalimaam moom Sëriñ Bay Jaxate jox ay bayit Seex Abdul Ahad. Ma wax sëñ Murtala Falilu ne ko bayit yooyu mu jox Seex Abdul Ahad day, xam naa ne Seex Abdul Ahad dund na dundam gépp ba mu mën a mat te du génn mukk bayit yooyu nga xam ne moom la ko sëñ Bay Jaxate joxoon. Pas-pas boobu pëstéef bu mu ci gis nag moo waral sëñ Abdul Ahad may yittee waxi sëñ Bay Jaxate ba saa bu amoo bu amee jot balaa fàttu lu gàtt gàtt mu déglu ñetti kaseti sëñ Bay Jaxate door fa wa ilaa su ko xat-xat yi bàyyiwut mu diglu ñaar, waaye faaw mu am. Ma ne ko loolu nag ci la dem ba digal Kàbbu Faal ngir ñu def ko ci kaset yi, yaatal ko dong nga yoon ko jël ko jëriñoo. Mu ne ma daa am lu ko sëñ Mbay Jaxate waxoon. Ma ne ko wax da ko am lu mu ko waxoon. Mu ne ma lu mu ko waxoon? Ma ne ko sëñ Mbay Jaxate daa jëloon xalimaam ne ko Abdul Ahad, yàlla na saw fan gudd Mbàkke nga wér, Te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla gu wér, farlul te wér. Yàlla na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc cim ayakam ndog, sax ci jëf la la war. Toppil sa mag Moustapha, bul génn nag ndigalam, ndax mag mu mat mag la, mat ñépp sëriñ te du wor. Jëfal te bul faale nit, bul geesu nit ci sa jëf, na Yàlla tax ngay jëf ak yónneen bi ak ki la jur. Ki lay mënal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf, te kooku nag moo di rabbul xarsi, Yàlla na la yor. Yar bii nga yor, yor ko biir ak bitti moo di sa kee, moo gën ci yow kër yu baax ak nit ñu baax ak i jur. Sa baay gën ñépp te yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar. Sa baay gën ñépp ab yar ndax dalay jox a jox ab yar dangay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkatib yar di teg nit, waaye moo gëni nit ñay teg nitub yar akay jànnee ka yeewa ka lor. Nijaayi ndam yii nga xam loo gis ñu am ko ci ndam, xamal ne moo ko ci def ji wax ku nekk la biir. Ab dooki am satu ak mbàkkee ki balla asan, yow say na jaaye gi ñoo di sàll kenn du ci par. Fëxal te raw am nga ab yóbbal fëx ak raw a des, ndax baaxi bokkat yi ab yóbbal na itte ji sar. Fëxal te wey dëgg bul yem ci nijaay ak i baay ak i ndey di doyloo seeni cër lu ko jar. Foo gis kuy foog aka doyloo ab cëram na nga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Jollil ca kaw bul fexee jëm suufa kay waxa dal, ci jolli ngay waare ab xiiban ca ngay note mbër. Reggaayu jaambur ku koy doyloo ba lekku la xam, buuru aras kafar ak bër yépp yàlla na la far. Abdul Ahad yow sa yéeney bopp yàlla na la dal, loo bëgg yàlla na nga am loolee te ngëp ko bu wér. Kon yaakaar naa loolu waxuma Cheikh Abdoul Ahad, waaye ku ko dégg mën nga cee jariñ. Taxawaay boobu nga xam ne nag moom la Cheikh Abdoul Ahad amoon, yitte jooju mu amoon, pas-pas boobu mu amoon, ci la meññ jëmm ju baax jooju di soxna Astu Gaawaan, te mu tudde ko magam ju baax ji soxna Astu Gaawaan Xaadim Rasul, waaye joxoon ko ko nag mu yaral ko ko ba li ci moom lépp moo ko ci def. Loolu moo waral bi mu ñëwee fii nekkoon royukaay fii ci kër Sëriñ Mor Talla, nekkoon royukaay fii ci Paleen gi yépp, waaye nekkoon royukaay ci kër Sëriñ Abdou Aziz. Def fi taxawaay yu rafet, dund fi lu gàtt ci saayir, waaye lu yaatu ci batin. Ab liggéeyam day xam naa na liggéeyam maamam soxna Jaara gàtte woon, mel na ni noonu la gàtte ci saayir ci liñ gis, waaye noonu la yaatu ci batin. Ndax lii lépp ay taxawaayam la, lii lépp ay pas-pasam la, lii lépp ab liggéeyam la. Kon bu fi nekkee nekk fi nii taxaw taxawaay yu mel nii, bàyyi koo fi tey moo kilifaam gu baax ga Sëriñ Abdou Aziz, ñu fekk seen kilifa gu baax gi leen boole woon muy Cheikh Abdou Lahad ak Sëriñ Mor Talla Fall. Yaakaar naa ne bu ñu leen fi bàyyee, bàyyi fi Sëriñ Mor may seen kanam, taxaw taxawaay bu mel ni bii mu taxawee, fekk way jur yooyee fañ tegoon seen tànk mu tegaat fa tànkam, ànd ak ñoom laxasaay laxasaay googee ngir fas yéene fañ lañ yéene woon mébét ko te àggalewuñ ko, mu fas yéene leen koo jëfal, bëgg leen a jëfal jëfi boppam joo xam ne day dëppoo ak seeni ngërëm. Yaakaar naa bu ngeen taxawu taxawaay bu mel ni bii ngeen taxawee, doxee loon ci doxin mu mel ni bii ngeen doxee, moom bu leen geesoo du am lu ko gënal. Waaye nag sant na Yàlla bu baax ci ànd gi ko Yàlla boole ak yéen, ngeen yëg pas-pasam, yëg taxawaayam, yëg fi mu nekk, ngeen laxasaayu topp ko fu mu tegee ab tànkam bu geesoo gis leen. Te Cheikh Abdou Lahad maamam dane woon ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, soo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw, ndax ñaam pas-pas ni yow ñëpp dañ la topp. Kon noonu ngeen ànd ak moom. Te gis ngeen ne ab laxasaayam jamono bu ne ma nga ne ca kanam Serigne Sidi Cheikh Abdou Lahad, mboolem li ko doy lépp mu di ca def ak a wax, te war caa dem, war caa def, war caa waxi, mi ngi ko teg ci loxoom, mu di ko doxal, di ko waxal, di ko defal. Loola képp doyoon na yitte, rawatina nag li muy liggéey fii ci kër baayam ji ak li muy liggéey ci yoon wi ak li muy liggéey ci bokk yi ak taalibe yi. Kon am ngeen jidd yéen kat, bu dee giir la sooyu leen, sant leen Yàlla seen borom te feddi seen ak laxasaay. Dara nekk fii ci àddina lu may jërëjëfe sëñ Bamba jaral ak Seex Faal. Benn taalibe nag ab sëriñam jàngalu ko ko, benn doom jàngal baay jàngalu ko doomam, benn nijaay jàngalu ko jarbaatam. Alxuraan sunu borom daa waxoon ne wa rafa'naa laka zikraka, loolu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam la ko sama borom waxoon, danaa yëkkati sama tur ak saw tur ba laa ilaaha illallah ju ngeen mas a dégg Muhammadu Rasulullaahi moo ci topp. Loolee Yàlla waxoon ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa day kuutu Yàlla ak Rasulullaahi ba lépp loo xam ne Yàlla defoon na ko, Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam defoon na ko, loolu Sëñ Tuubaa mandargaal na ko ba àddina teg ci seen bët wala ñu xam ko. Loolu moo fi indi jërëjëf Sëñ Bamba jaral ak Seex Faal. Kenn ku ne ci ñun ñii mooy liggéey ba am lu ko lew, takk ci soxnaam su ko lew, indi ci këram, jox ko dépense mu toggal ko, togg ga ko gënal ba mu tiim ko, jëfandikoo ci ba àggal, naan ndoxam mu sedd yi guram, jug taxaw tiim ak njabootam, daal di fudd. Jërëjëf Sëñ Bamba jaral ak Seex Faal, kenn sant la ko, waaye mënoo ko ñàkk wax nag. Kon loola moom la leen Yàlla defal. Sëñ Bamba ak Seex Faal moo nekk nii toog di Sëriñ Mor Talla. Sëñ Bamba ak Seex Faal rek la. Kon yéen amu leen lu ngeen di, bu leen weex bët, bu leen wallu tiir, amu leen lu ngeen di xoolati ca kanam, lu ngeen di séentu feneen amatul. Li ngeen seen doy na sëkk teyam leen, bu ngeen ci yemee li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am tey. Kon Taalibe yi nañ xam ne ak taalibe rek fii jariñe, leneen nekku fi de. Sëñ Tuubaa mi ñu àndal ci taalibe rek lees di jariñoo ci moom. Ku ko weddi it da ngaa gàttum xel, waaye ku ko xool ci Seex Rafal mi ko toppee woon noona, li mu ci def ak li ko ci Yàlla jagleel ak li ko ci Sëriñ Tuubaa jagleel, da nga xam ne ak taalibe fay mayee. Ndax Sëriñ Tuubaa boo bañoon na ko boo xool ko boppam, ba mu toogee ca Jolof dane woon sëñ Modou Safa ak sëriñ Falilu ak sëriñ Masamba ak sëñ Mor Roqee Bousso du ma bàyyi kenn. Cheikh Moustapha ak Cheikh Falilu xam ne ñoo ko moom. Mu ne du ma magi kenn, sëñ Masamba mi mu bokkal Mamour Anta Sali xam ne moo ko moom. Du ma ne jaayi kenn, sëñ Mor Roqee Bousso mi Roqee Mbàkke Mamour Anta Sali jur xam ne moo ko moom. Mu ne li ko waral mooy alal Yàlla laa yor, dafa mayewul saraxul des koy jaay. Njëg gi nag mooy aslamtu nafsi, jox ma sa bopp li taalibe yi joxee seen bopp, ma di la digal ngay def, di la tere ngay bàyyi. Ku ko def day maay sa baay, di sa mag, di sa nijaay, waaye ku ko def jotuma ak yow dara. Ñoom ñeent ñëpp keroog lañu daan ci Seexul Xadiim tudd ci moom ay taalibe bu ñu am loolaa leen ko may. Kon ak taalibe fii maye dara. Sëñ Fallu nag nee na woon buñ la tëralee ci buntu ba mel aka Yàlla may bari bari jenn la ca amal njariñ mooy aka amul taalibe rek. Aka amoon alal ak aka bari woon xaalis ak aka amoon oto aka bàyyi kër ak aka nangam lépp fa nga koy bàyyi du la jëriñ dara. Sëñ Fallu nee na aka amul taalibe rek lay duggaale ci biir bàmmeel mu jëriñ. Loolu nag fii lañ koy liggéeyee. Na ngeen góorgóorluwaat, feddali seen laxasaay. Bis bii bis la bu mat sëkk bu a xam ne lu ko waay teg attan na ko, waaye ca tegin wa nag, lu ko waay teg attan na ko, waaye nag ca tegin wa. Xam leen li leen ci war, xam leen fi ngeen ci war a féete, xam leen li ngeen ci war a def, xam leen ki ngeen koy defal. Cheikh Abdoul Ahad kat yaakaar naa bi mu laata génn jamono di ñibbi àjjana fekk Sëñ Tuubaa, lu mu war a wax rek wax na ko, waaye lu mu war a def mu defal na ko. Wan na ñëpp aw yoon it bu ñu mën a teg seen tànk ba mën a dem jariñ Sëriñ Tuubaa. Rawatina nag ku ñuy tudd Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moom ku ne xam na ne moom amatul woon dara, ndax li ko waral mooy jëmm, moom jëmmam la war a am, te jëmm ci mu am la jox Sëñ Tuubaa. Mas na ne Yaaram Mbay, waa Yaaram, Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko àllu fere yi wax, mu ne ko Faal, nee nañ da nga amul bopp de, mu ne héehée, wax nañ dëgg de. Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko héehée, man benn bopp laa amoon te jox naa ko Sëñ Bamba. Ah, bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ne ah, ku bu am bopp da nga yanu de, man de benn bopp laa amoon, jox naa ko Sëñ Bamba. Kon jeex na, desiwul dara. Ba Yaaram Mbay gisee ku tudd Seex Ibra ca marché Ndumbe Jóob, marché Njaaréem ba, ne dafa amul, Seex Rafal amutul, amul, du gor, du gor, du jullit. Yaaram Mbay gontal ko doom di gisaa ci kër ga. Ba Seex Rafal déggee coow la, woo Yaaram Mbay ba mu ñëw, mu ne ko ay Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko da nga doon jote, da nga doon jote, mu ne ko waaw, mu ne ko ah, ko doon ka nga doon jotee, lu ngeen jotee? Mu ne ko ah Faal, dama ko romb ca marché ba muy wax lu kenn mënut a dégg. Mu ne lu mu wax? Mu ne ah Faal, ma fekk ko mu naan amoo ngor, amoo jullit, amoo jullit, doos gor, doob jullit. Mu ne ko xéexée Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko tooñ nga ko ñaari yoon, ndax wax na dëgg de, man aw ma ngor, aw ma jullit, ndax ngor ga ma amoon jaay naa ko Sëñ Bamba, sama jullit jaay naa ko Sëñ Bamba. Kon nag wax dëgg Yàlla, loolee mu wax dëgg la, aw ma, du ma gos bos gor, du ma jullit, ndax lépp joxe naa ko. Kooku foofu la nekkoon, musta nangul nen nekk lenn wala muy am lenn wala muy xam kenn wala muy doon dara. Bañ na ko ba Sëñ Tuubaa yëkkati na ab kaasu ataaya jox ko ne ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ci doon jëfandikoo. Mu ne gees na ko jox ko Paate Amar mii mooy mbokkam. Waaw, jox ko Paate Amar mii di naar mooy mbokkam. Waaw, moom Sëñ Bamba rek lay xool, xoolul keneen. Ku mën a doon, ku mën a doon Sëñ Bamba rek, amul soxla ci leneen, amul soxla ci keneen. Sëñ Mor Talla Fall mi moom daara ji, bi mu nekkee kër Sëñ Tuubaa mu di ko tërbiya, am na bis boo xam ne sëriñ bi da ko yónni ci Seex Ibra, Seex Ibra yaram yi xawal leen daa diis, mu woo sëñ Mor Talla ne ko kaay seetali ma sa baay. Nga xam ne Seex Ibra Fall ni mu xamee Sëñ Bamba ak ni ko ci Yàlla ubbilee, kenn ku Yàlla bind ku Yàlla ubbile noonu ci Sëñ Tuubaa amul. Fi Seex Ibra Fall tëdd la daal di fudd ci saasa, daal di nañ ma xoolal yoonu kër gu mag, yoonu si kër sëñ bi, ba xam ndax sëñ bi day ñëwam de, xetu Sëñ Bamba may xeeñ de. Te boobu sëñ Mor Talla Fall mooy daw di ñëw ci ndigalu Sëñ Tuubaa jëm si ci moom. Kon kooku ku am xam-xam. Waaye ba mu toogee jàkkaarloo Seex Mor Talla, nee na dana Seex Mor Talla, ah, lu Sëñ Bamba wax? Mu ne ko dane woon naa ñëw seet si la ko. Mu ne ah, xanaa kuy seet si maar da nga koy joxum ñaan, ana ñaan nga nag lu mu la joxee? Mu ne ko ah Fall, joxuma ñaan de. Mu ne hee hee, jox na la ko de. Fall àddana bëri jël àllu dina bëgg a bindal saafara ba mu yàgg mu far ko bàyyi la ma doon fajee, mu def ko ci sa bët yi, bi ma xoolee laa wér, wér naa, daal di jóg taxaw fudd. Kooku moo xam Sëñ Bamba, moo xam dayub Sëñ Bamba, moo ko doon dund, moo ko jàngale ci àddina sépp ba ñëpp xam ko. Doomi Sëriñ Tuubaa yëpp Seex Rafal la ñuy roy ci doxinu Sëriñ Tuubaa. Ñëpp laa wax, Seex Rafal la ñuy roy ci doxinu Sëñ Bamba, ndax xam nañ ne loolaa ciy jariñe. Kon nag taxawaay boobu, ku Yàlla dimbale nga am Sëñ Bamba, am Seex Ibra, da ngaa war a sant Yàlla. Te mooy jëmm ji toog di Seex Mor Talla. Noo ngi ñaan ci daraje Seex Abdul Ahad maamam, di ñaan ci daraje Sëriñ Abdul Aziz baayam, di ñaan ci daraje Seex Mor Talla ak Sëriñ Seex Rafal mi ko fi indi, suñu Borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Yàlla na yàgg, Yàlla na yokk, Yàlla na yegg ci daraje yi bés beeg Borom. Wa axiru da'waana an assalaamu aleykum.
Jëf, ñi ngi santaat Sëriñ Bousso moomu bu baax a baax ci kàddu yu rafet yi. Li tax Cheikh Mor Talla jox nu ko kàddu yi, xamoon na ko, te itam dégg nañ ci loo xam ne nii buñ ko jàppee mënees na cee jariñu. Kon yal nañu Yàlla defal ak dégg ak topp ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Kon nag xam naa ne dañuy wéyal kàddu yi rek, ndax bis bii kat Cheikh Mor Talla mi ngi ko darajaale woon Sëriñ Seydina Fall moom Sëriñ Baye Ndam Fall, moom la ko darajaale. Moom itam ànd na ak ay mbokkam yépp, ndax maam Cheikh Fall a ngi nii toog di magam di léppam, te moom la ñu fas yéenee jox kàddu gi mu wax ci kàddu Seydina ak mbooleem rek délégation bi nga xam ne ni ñoo ko gunge ci bis bu màgg bi ñu ko tuddee. Kon xam naa ñu jox sëriñ maam Cheikh Fall kàddu yi mu sànni ci ay kàddu. Bismillah.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati wa sallim. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di am mbégte ci kàddu yi nga xam ne dañ ko yëkkati ci ndigal, te li ko waral mooy gannaaw bi ñu dajee ci bis bi, di bis boo xam ne nii ki ñuy koy defal mooy Cheikh Abdoul Ahad, ñépp a ko amee njukkal, muy bis boo xam ne ñépp ko war a màggal, ndax ku ci nekk rek boo seetloo sa bopp, Cheikh Abdoul Ahad defal na la loo xam ne boo ko yëgee boo ko yëgul lu kawe la. Ndax képp koo xam ne nii de yaa ngi am 40 at, bu fekkee am na loo xam ne umpule nga ko, xamoo ko cëpp safaan, sante ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ndax ci taxawaayam ci dëkk bii di Touba, ci liggéeyal bu mu liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi. Kon bis la boo xam ne nii ñun ñépp ko war a màggal. Ñi ngi tàmbalee nag suñuy kàddu di nuyu mboolem njabootu Cheikh Abdou Aziz Fall gépp, waaye njabootu Cheikh Mor Talla gépp, tàmbalee ko ci Serigne Bada ak soxna yépp, di nuyu mbokki taalibe yépp, di xam ne Serigne Cheikh Mor lii mu def ak rafetal la ci jublu, waaye lii ñoo ko bokk. Kon nag ñun kàddu yi ñu ci yëkkati mën naa gàtt, ndax sunu kër lañ nekk, lu mu ciy def ak taxawaay bu mu ci taxaw rek dañ ko war a ànd ak moom. Kon bu fekkee dafa yëkkatiwaat ab cër dara jaale ko sunu rakk sëñ Aliou Fall, waaye mu daja dara jaale ko mbooleem njabootu sëñ Abdourahmane Fall, loola dañ ko ci sant bu baax a baax, di ko ñaanal lim ci jublu Yàlla na ko Yàlla defal, te xam nañ ne rafetal ak bokk rek la ci jublu ak rattaxal ko, ndax xam na ne liñ bokk mënuñu ko séddoo, te lii lañ fi fekkoon sunuy waajur, lii lañ doon dund. Kon nag loolu foofu waajur yi tegoon tànk, ñun foofu lañu war a teg suñu tànk, mooy fexe suñuy diggante di rafet, ñuy dem lante di seq lu bare bare. Yàlla sunu borom kat dafa ne ci alxuraan, ñi nga xam ne ni dañoo teg seen tànk seen waajur tegoon seen tànk, lépp lu seen waajur am ëllëg danañ am lu toll noonu. Walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min cheyin kullu mri'in bima kasaba rahinun. Kon képp koo xam ne sa waajur nekkoon na ci lu baax, boo nekkee ci lu baax loolee, ëllëg lu sa waajur am ci lu baax lu toll noonu ngay am. Kon Serigne Cheikh Mor, Serigne Abdou Aziz bàyyi na ko fi, waaye fa mu tegoon tànkam rek foofu la teg tànkam. Suñu maam ju baax ja fi nekkoon nit doon liggéey liggéey bi mooy soxna Astu Gaawaan. Lii Serigne Bousso wax léegi rek lépp moom la, ndax dafa nekkoon ca lam war a nekk, di def lam war a def, ba lim fi bàyyi tey Yàlla barkeel ko, ba bu wootee ñëpp ñëw wuy si ko, ànd lu muy def ñëpp ànd ceeg moom. Kon nag gàcce ngalaama moom, Yàlla na ko Yàlla dolli fayal, Yàlla na Yàlla dolli ngërëm ci moom.
Sëriñ Cheikh Mor, ñun kàddu ñaan la ñuy def rek ak kàddu cant jëme ci yow, ndax lii rëy na ci ñun lool, ndax xam nañ ne koo yëgul doo ko teral, te lii teranga la ci ñun. Kon nag war nga ak yëg li la war suñ diggante ak yow, mooy li nu Yàlla boole rafetal nga ko lool, mooy bokk gi. Ñi ngi ñaan nag li Yàlla diggee ci jokk ak bokk it, Yàlla na ko sunu borom defal, ndax kat ak bokk moom dafa nekk loo xam ne lu ñu war a fonk la, ndax kenn tànnul koy bokkal, ku nekk Yàlla moo la tànnal say bokk. Ba mu la ko tànnalee ba noppi nag, daf laa wax nga rafetal sa diggante ak ñoom. Waxit nag boo rafetalee sa diggante ak say bokk, ëllëg Yàlla dana defar sa tey, defar sa ëllëg. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ko wax ne képp koo xam ne bëgg nga sunu borom guddal sa fan, yokk sa wërsëg, na ngay rafetal sa diggante ak say bokk. Nee na képp kuy rafetal say diggante ak say bokk, Yàlla dana la jox wërsëgu yaatu, waaye dana guddal sa fan lool. Kon loolu rek jar na ku nekk ña la Yàlla booleel nga fexe ba seen diggante rafet, su fexe ba seen diggante rattax. Ñu xam ne kon lii nga def, cër bii nga xam ne jox nga ko ci bis bii nga xam ne dañ ko bokk ak yow, rafetal bokk gi ak rattaxal ko nga ci jublu. Kon nag ab soññee la ci ñun, ñun ñi nga xam ne darajaal nga ñu ko, cër bi ñu jox, dañ ñoo soññ bu baax a baax ngir ñu gën a góorgóorlu xam li nu war suñu diggante ak suñuy bokk. Ndax kat suñuy baay ak suñuy maam nii lañ nekkee woon, rafetal nañ seen diggante, def la leen war ba dem. Ñun ndaw ñi nag nañ fexe ba buñ mujjee poussé bi mu réer, mooy fa suñu waajuree tegoon seen tànk ca rafetal seen diggante, nañ fexe ba loola buñ ko mënta yokkee buñ ko wàññi. Ndax kat day wax ne paleen bi foofu dugg de, kër Baye Fall foofu dugg de, da nga fa fekk daanaka turandoo ñemi tudde ay waajuram yëpp, ay doomam yëpp ay rakkam lañ ak i magam. Loolu nag rafetal ak bokk moo taxoon ñu koy def. Ñun nag war nañoo roy ci ñun, ñooy roy ci ñoom. Nañ fexe ba dara bañ a yàq suñu diggante, nañ fexe ba lépp lu ñu mën ci rafetal suñu bokk ñu def ko, te alalu àdduna bañ ñoo fëkk. Ndax kat bari na ñoo xam ne tey seenu bokk yàqu na te alalu àdduna rek ko yàq. Kon nag nañ fexe ba loolu bu ñu dal, te jàpp nañ ne lii nga def nii ngir ab junju la, ci loolu rek nga ci jublu, ngir ñun ñi fi teew ñëpp di ay bokk ñu xam lu ñu war suñu diggante ñu di ko def. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikh Abdou Aziz Fall gépp, tàmbale ko Sëriñ Bada mi kilifa gi ak soxna yépp, di ñaan mboolem taalibe yépp it ñi nga xam ne taxaw nañ ci bis bi, sunu borom kàttan na leen ba li ñuy yéene liggéeyal sëriñ bi lépp ñu man ko. Ñi ngi sant ñépp, di sant it sunu mbokk waa ndaam yi ñi nga xam ne ñoom it ñoo soxna Assu ñoo bokk lépp, te dañ daan taxaw ci wetam ci bis bi di ci def leen war. Waaye ñoom it bi fi soxna si jógee, nañ fañ tegoon soxna si ak nañ ko doon xoolee, noonu rek lañ jàppe seen Cheikh Mor mi, ndax xam nañ ne kóllëre Yàlla moo digal ñu sàmm ko, te nit bu la Yàlla boole moom kóllëre da nga ko war a matal. Kon nag mbooleem koo xam ne jóge nga ndaam ñëw ànd ak sëñ Cheikh Mor ci bis bi, ñu ngi lay seedeel sunu cant ci yow ak sunu ñaan, di ñaan Yàlla gën a dëgëral diggante yi, gën ko rattaxal ba ku ci nekk daal la nga yéene sa morom ci lu baax lépp Yàlla defal la ko. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
Wax ji rafet na, matale na. Waaw kay, kon xam naa ne mu mel ne ki agsi noonu mooy Sëriñ Abdou Jaxate, xalifab Sëriñ Mbay Jaxate. Ñu dalal ko mu agsi ak jàmm. Bu ko defee nag sëriñ bi nee na sëñ maam Cheikh, yow itam ndeysaan yaa ngi sant waa Ndaam, waaye yow da ngaa bokk ca Ndaam, da ngaa bokk ca Ndaam, ndax soxna Mbeen Fàllilu, soxna Astulo moo ko jur, moom sëñ Ndaam Abdourahman Lo ak soxna Aminta Mbàkke ñoo ko meññ. Kon yow da ngaa bokk ci Ndaam, kon boo leen santee war nga leen a sant. Yal na Yàlla yàggal seen ànd bi, gën a dëgëral seen taxawaay, ngeen yàgg a gunge Cheikh Mor Talla ci lii.
Cheikh Mor Talla nag nee na bala ñuy jottali kàddu gi, ñu rafetalal ko, ñu santal ko ñi toog ci jataay bi. Mu jël cant gi jëm ci ñi sant Fall, di ko teg ci loxol magam jii di Sëriñ Bada Fall, moom Sëriñ Abdul Aziz Fall di kilifa kër gi. Nee na mi ngi koy sant ci taxawaayam bu baax a baax, ndax lépp lu mu nekk rek moom ak ay rakkam yépp ànd nañu ñëw taxawu ko ci ba li tax xelam dal moom ci la bokk. Kon mi ngi koy sant bu baax ak mbooleem rek rakkam yi nga xam ne ni ñoom la bokkal Sëriñ Abdul Aziz Fall. Waaye nee na mi ngi sant itam Sëriñ Maam Ndiaye mi ngi nii toog, moom Sëriñ Baara Ndiaye ak Sëriñ Baara Ndiaye ak mbooleem rek délégation bi jóge ci kër Sëriñ Baara Ndiaye ñëpp, mi ngi rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, di dalal ak a tatagal Sëriñ Abdou Jaxate boobu ak si léegi, ak mbooleem rek kilifa yi nga xam ne ni ñi ngi fi teew te jëmmi bis bi tax leen a teew. Bis bi nag ku ci teew itam war ngaa sant Yàlla bu baax, ndax bis la woon boo xam ne nii kenn ku nekk loo gàtt gàtt ab dégg-dégg déggoon nga ñu ne bis la boo xam ne Sëriñ Touba daf cee waxoon dal ne bég naa ci ñëw ganek àdduna ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacké gi, mbégte boo xam ne nii koo xam ne nii sama mbég sa mbég la, danga ànd ak man ci mbégte bi. Wax nañ ne mbooleem doomam ju mas a gane àdduna am na ci mbégte, waaye mbégte bi mu am ci gane àdduna ak Sëriñ Abdou Lahad ci lañ koy door a gisee mu am mbégte bu toll noonu. Bernde yam ko berndeel itam ca bañ ko joxu tur itam ci moom lañ ko njëkk a gisee. Kon nag ku teew ci bis bet rafet naa njort ne lépp loo ci fas Yàlla mën na la ko defal ci barkeb Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Te yal na Yàlla doxi ci faj sunu aajo yépp àdduna ak àllaaxira, te sunu borom xiir ñu ci jub àdduna ndax ñu mën a mucc ëllëg ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridiina. Kon sëriñ bi dafa wax ne ñu jox kàddu gi Sëriñ Mourtala Lo, Sëriñ Mourtala Baas moom Alxaaji Bay Baas nga xam ne ñoo daan ànd jataay bi. Yal na Yàlla dolli ko yërmande te Yàlla yàggal fi njabootu boppam gi. Sëriñ Mourtala Baas bii nag bu ñëwee fii kon wàcc na, ndax waajuram ba fii la daan toog ñu bokk jataay bi. Kon Sëriñ Mourtala, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi rilwaani wa tamkin. Barkeb Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, dëkkandoo yi, taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, kilifa yi nekk ci sunu gannaaw, noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexul Xadiim, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa rek ci kàddu yu gàtt, kàddu yoo xam ne ci jaajëf la tàmbalee, ci jaajëf la yem. Nuy nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp, te jaare nuyoo bi ci ki woote jotaay bi, ndax Yàlla mu jàllaleel na ko ci mboolem ay kilifaam ak ñi mu yilif. Ñu ngi siyaar kilifaam gi nekk ci gannaaw ak mbooleem njabootam gi nga xam ne moo leen yilif ci ginnaaw kilifaam gi. Di siyaar sunu kilifa gi nekk ci biir jotaay bi di Sëriñ Maam Njaay. Waaye jërëjëf ji nuy wax rek mooy ku def la la war, jërëjëf rek a ca war. Te lii jëf lu la war la, loo jëf lu dul loola jooy nga la la war.
Kenn du ne warut, kenn du ne waru fi, kenn du ne yellu fi. Alhamdulilahi, sëriñ Bousso, li mu leeral ci taarix rek, macha Allah, rafet na te lépp wér na. Doon na loo xam ne it ku yor ndab lu bënnut am nga ci lool di nga ko jëriñoo. Kon yàlla na Yàlla fayal na ko. Nu wax rek ne dafa am lu mat a sant Yàlla, te buñ nee sant Yàlla fa Yàlla jaarale jëfam ba cant war ci, booy sant foofa nga war a jaarale sa cant. Li nuy jariñoo bay santante ci Sëñ Tuubaa la jóge, waaye buñ ci jotee ba tal sant Seex Ibrahima ci jotale. Kon jërëjëf daf cee war. Jotaay bi nu toog dañoo wax ne jotaayub Seex Abdul Ahad la ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndokk Sëriñ Abdul Ahad mës sa xañtu lu dul bëgg-bëggab Sëñ Tuubaa. Bëgg-bëggab Sëñ Tuubaa bi muy xañtu boole na ca di wone aw bind wu leer naññ woo xam ne kenn ku ne war nga ci am njàngat. Mooy dafa yor ay dabam, xëy yor li mu yeri baatinam, niit ko mbooleem fi Sëriñ Tuubaa def yëfam. Gis ne Cheikh Ibra kenn ëppalewu ko ci. Mu jël li mu yaram yooyu dugal ko ci biir kër Cheikh Ibra, nit ko xam ne fépp Cheikh Ibra def na fa li ko Sëñ Tuubaa joxoon, tem xam ne dab yi mu yor dajul ñëpp, mu xool ñu ku ñëpp bokk mu ñëw taajal la ndab. Fii bokk na ci barab yi mu taaj ndab ak feneen ak feneen ak feneen ci biir kër Cheikh Ibra. Ndab loola alhamdulilahi rabbil alamina, li nu ci maam Cheikh Ibrahima Fall defal doy na ñëpp, ndax doy gu mu doy moo sabab jotaay bi am. Yàlla na ndab li yàgg, yàlla na ci loxo yëpp téye, yàlla bu mu dëng, yàlla bu mu tuuru, yàlla bu mu sen. Li ci nekk yàlla na di sun njariñ nun ñëpp, te yàlla bu mu jeex. Nuy sant yàlla ci loolu, waaye nu war caa bàyyi xel ban gisin lanu ci am. Lu doy Cheikh Abdoul Ahad war naa mën a doy ñëpp, ndax kooku Sëriñ Touba, waaye teg na Sëñ Touba foo xam ne ku teg Sëñ Touba fu ko sutit feeñut bët di ko gis, déggee su ko ci am nopp. Pas-pasam ci Sëñ Touba, sëriñ bu soo wax na ko léegi, jëruta yaatal, nopp yu bari dégg na ko, bët yu bari fekke na ko. Yal na yàlla fayal na ko. Waaye Cheikh Abdoul Ahad, diine jii nga xam ne moom la sunu borom teg ci loxol Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te diine jooju indi fi Sëñ Tuuba, sunu borom di ko sàmmloo ngir dara jaale ko Muhammadu Rasulullah. Diine jooju Cheikh Abdoul Ahad taxawu na ko taxawu yin woo xam ne ku ne teg nga ci sa bët. Yoon wii nga xam ne moom lañ wax ne woote gi mi ngi génne ci kaddu sëriñ bi, Cheikh Abdoul Ahad yóbbu na yoon wi foo xam ne jëf ci jëf joo xam ne kenn ku ne teg nga ci sa bët. Te it ay waxam du fi jóg, am njàngaleem du fi jóg. War nañ ci mën a jariñu waxtu wu nekk nag. Benn la ca jëkk, Cheikh Abdoul Ahad ku fonk nag bokk la. Sëriñ Cheikh Mor mii am na loo xam ne su ko toppiwut ci buntu kërëb Cheikh Mor Talla yi, toppi ko ci buntu kërëb Cheikh Abdoul Ahad, mooy nit ku fonk ak bokkam la. Nit su wujjee ak woote, war naa fexe ba woote ga mu wujji mu am ca seetlu ci yaari yëf. Képp ku woote nga wujji ko, xoolal ña ko wuy si ak i bokkam ñëpp ca woote ga. Soo fekkee mu dajale bokkam, bu la téyee am ci yaakaar te xam ne ku téyee bokkam bu la téyee nga war caa mën a am yaakaar du la wacc. Képp ku woote ku nekk nga ñëw fekku ay bokkam daje, jaambur ñi ak Wëlëre yëpp fa bokk ya. Jàppal ne ku mën a bàyyi say bokk koo mënta ba amut. Sëriñ Cheikh Mor dajale na ay bokkam, ku ñëw teg ci sa bët. Kilifaam ak yi nii toog te amut lu moom, te toppin wu rafet la ko topp ba noppi tey yor kàddoom, yor baatam. Soo fekkee mu toog ci wetam yëkkati kàddoom, nga xam ne nit ku simple la ngi nii, macha Allah, ku dëggu la, ku bëgg ak bokk la, ku rafet ab xol la te rafet kàddu te nu ngoo toppe te di ko digle. Rakkam yépp bootu ci ginnaawam, kum ci woo nga wuyu, kum ci liggéeyloo nga liggéeyal ko, kum ci yónni nga dem. Loolu jikko koy waral, jikko moo koy waral. Loolu noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na ko Yàlla saxal. Wante nu bàyyi xel bu baax, nu bàyyi xel bu baax ci jataay bi lees ko mën a waxee, waaye kenn ku nekk da nga ko war a yóbbaale. Nan bàyyi xel bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa ci dëkk bii nu nekk. Sëriñ bi bi mu wootee ku jub la woo, ku jub la woo. Sëriñ bi bi mu wootee ku jub la woo. Képp koo xam ne juboo woowu la, mbaa bu la wooyee daa bëgg boo ñëwee nga jub. Nan dimbali Sëñ Tuubaa ci jub gi, nan dimbali Sëñ Tuubaa ci jub gi. Ab sëriñ boo ko amee te bëgg koo dimbali, da ngay fexe ba jub. Soo amee ab sëriñ te juboo, na nga yëg ne dimbali woo sëñ ba, te bala ngaa xam ne dimbali woo ko, ñu yor la ci paxum bàmmeel, di nga xam ne dimbali woo sab sëriñ. Nan leen góorgóorlu ci jub, nan leen góorgóorlu ci gore, nan leen góorgóorlu ci jom, nañ leen góorgóorlu ci nungoo liggéey ak nungoo jaamu Yàlla, nan leen góorgóorlu ci nungoo topp sunuy kilifa te nungoo bot njaboot gi ci sunu ginnaaw te yërëm leen. Nan leen dimbali Sëñ Tuubaa ci dëkk bii. Lépp lu sëriñ bi waxan ne bëgg ko ci dëkk bi, nañuy teet loolu te di ko moytu. Kenn ku ne ci sa biir kër nga ko mën a moytoo, ci nga ko mën a jàngalee. Te réew mi mënta jag, yoon wi mënta jag lu dul ni kenn ku nekk nga fexe ba sa biir kër nga tàmbalee ca la la Sëñ Tuubaa digal. Soo génnee wax ñëpp ne gongo, loo wax ñëpp ne la nga fa wax, waaye la nga fa jëf du jib. Te li sëriñ bi tere, man ngaa yor micro ni ma ko yore, di ko santaane lim digle, di tere lim tere, te ku dem sa kër fekk ko fa. Na leen moytu lool. Sëriñ bi ki ko bëgg a dimbali mooy ko jub. Nan leen dimbali Sëriñ Tuubaa ci jub, nan dimbali maam Cheikh Ibrahima Fall ci jub. Dafa wax ne nit bu jubee, lu mu ñaan Yàlla mën ko ko may, lu mu ñaan Yàlla rek mu mën ko ko may. Aajo joo xam ne të naa faju, nga ñaan Yàlla ñaan mu të faju, nga naan sëriñ bi mu të faju, nga sangutu fajuwut, nga takk fajuwut, nga suul fajuwut, nga sëf fajuwut, seetaatal sa bopp. Booy jub muy faju, booy jub rek muy faju. Li ñàkk a faju ci soxla yi, ñàkk a jubatee mu faju. Nan leen ci góorgóorlu. Buntu kër bii nag, képp ku ci bokk, loolu aw bind la ci yow ak ku ci bokku te ne ci jotaay bi. Buntu kër bi, buñ ne buntu kër ab Seex Mortala, Seex Mortala Sëñ Tuubaa yaral ko boppam ci loxol boppam, delloosiwaat ko waajuram. Ah, ndab la loo xam ne fees na dell, te li Sëñ Tuubaa bëgg la feese, te Sëñ Tuubaa da ko wutal peeg doog koo delloo Seex Ibra. Du lu yàqu, du lu yàqu. Kon nag yaatu ci sag bokk, bëgg sag bokk, nu ngoo bennoog ñoom, teg sa tànk ci siraatal mustaqim, saa soo wootee ñëpp xam ko. Sëriñ Cheikh Mor, jërëjëf. Kilifa yéen fi dajal, caaxaan andiw leen, caaxaan andiw leen fi. Sëg yëg ak sa aajo moo matale, ak sa rafet kaddu, ak sa rafet ab xol, ak sa bëgg lu baax te fonk sag bokk. Loolu moo sabab mboolem kilifa yi nga jaral leen jóg. Sa bokk yëpp a ngi nii, looloo tax nga soo wootee ñëpp nu ngoo ñëw toog. Mboolem say taalibe ngi toog te gëm la, yaakaar la, nangul la, te gannaaw Yàlla jikkoo ko waral. Noo ngi ñaan jikko jooju Yàlla na ci Sëñ Tuubaa téyel boppam, Yàlla na ko Cheikh Ibra sàmmal boppam. Noo ngi ñaan fa nga bëgg àgg yaa ko xam, Yàlla na la fa Yàlla yàggale.
Ci barkib Sëriñ Touba ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, noo ngi jégalu ci kaddu yi daf noo bett te it xaj na mënewuñu wax, waaye noo ngi koy tuub bu baax. Lépp loo ci xam ne jubul rek nanu jàpp ne doomu aadama moo mënut a mat, lu ci jub nag baaxuk sëriñ bi, ndax kenn ko ne li nga baax le nga bokk ak sëriñ bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, xam naa balaa ñuy wéyal kàddu yi rek ñu jottalee fi liggéey boo xam ne mi ngi jóge ci soxna yu tedd yi, muy liggéey boo xam ne ñoom baaxoon nañ koy def, muy soxna Fat Fall moom sëriñ Abdou Chakor Fall. Ab liggéeyam ñëw na fi jëm ci Cheikh Mor Talla Fall, nam ko daan defe ca jamonoy soxna Astu Gaawaan ba dëgg ni bàyyiwu ko. Waaye turandooy soxna Astu Gaawaan yi, njiitul soxna Astu Gaawaan Fall moom sëriñ Abdoul Aziz Fall ak soxna Maam Fall ak mboolem soxna Astu Gaawaan yi, ñoom itam seenub liggéey agsi na ci Cheikh Mor Talla Fall, dinañ ko jébbal incha allahu rabbi. Sëriñ bi ñoom wax nañ ne seen addiye ji ñu baaxoo war a def ca ba fi soxna si di nekk ba dëgg ni mi ngi nii, ñu fas ko yéene wuyeel, fas ko yéene ànd ak yow, te nga ñaanal leen ñu gën koo mën, te nga xam ne lépp lu ñu joxe rek amoon nañu yéene joxe lu ko ëpp. Kon bismillah, soxna Fat Fall ak soppey soxna Astu Gaawaan yi ak beneen enveloppe bi turandooy soxna Astu Gaawaan yi, yal na ngeen ko gën a mën ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Teew na fi itam waa kër Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, waa kër Serigne Modou Mbenda. Serigne Fallou Ndiam mi ngi fi di sama xarit Sëñ Fallou Ndiam, ñi ngi koy ziar bu baax a baax Fall yaaram. Mu ànd ak Serigne Amdi Fall ak mbooleem teewal fi mbooleem njabootu Serigne Modou Mbenda gi rek, ndax xëy na lim gi dina xaw a jafe, waaye buñ ci tuddee kenn rek xam le ne délégation boobu ñu ngi fi rek, mel na ni matale na. Sunu yaay Boussa Diop itam, soxna Boussa Diop, yaay Ami Diop ak boo soxna Maam Faati Ndiaye ak mboolem rek soxna yi nekk ci kër gi te àndoon ak soxna Astou Mbacké liggéey bi, ñoom itam seeni cant ak seeni gërëm yépp ak seeni ci sëriñ bi. Sëriñ baa ngi leen di delluwaat cant yi ak gërëm li te di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool te yàgg ko gunge ci liggéey bi. Kon xam naa dañuy jox kàddu yi sëriñ Abdou Salam Fall bo ndax moom la sëriñ bi jottali loo ay kàddoom. Kon bismillah sëriñ Abdou Salam.
Taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jéggalu suñu kàddu gi ñuy yëkkati ci suñu kanamu kilifa yi nga xam ne ñoo fi daje, waaye day ndigal loo xam ne sëriñ bi dañu ko jox jottali loolu ko mboolem ko fi teew ak mbooloo mi fi daje yépp. Kàddu yi it weesuwul rek kàddu yi cant goo xam ne sëriñ baa koy yëkkati di ko jëme ci ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel ci ak bokk, ak ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel ci ay taalibe ak njaboot yi, wëllëre yi, soppi yi. Ndax gis ngeen ci suba ba léegi kër Sëriñ Tuuba ku ne ñëw na fi, kër Cheikh Ibra ku ne ñëw na fi, seex si nga xam ne ñooy seexi Sëriñ Tuuba yi wala Cheikh Ibra yi, ñoom ñëpp yi teew nañ fi. Loolu nag ak cant la goo xam ne xëy na jotale sëriñ bi la, waaye it mi ngi leen koy delloowaat bu baax a baax. Waa kër sëriñ Amdi Moodu Mbenda, fi ñu njëkke sax mooy ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Bassirou Abdou Khadre ñëw na fi ànd ak délégation bu mag. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam ak njabootam teew nañ fi léegi. Sëñ Fallou, sëñ Cheikh Amdi ñoom ñooy egg si noonu léegi.
Xalifa sëñ Bay Jaxate teew na fi, waa kër sëñ Baara Njaay ñi ñi toog, njabootu Cheikh Ibra gépp teew nañ fi, waa kër sëñ Bay Baas yi nga xam ne ñoo ko daan ànd naka jekk ak seen waajur, ñoom itam ci suba ba léegi noo ngi fi. Sëñ bi mi ngi sant ñëpp, nee na taxawaay bi gis na ko, lot na ci sant leen, waaye nag Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne mooy maamam te moom lay defal bis bi, mi ngi leen boole moom rek di ñaan saa borom yàggal ànd bi te defal leen tawfeex bu baax. Sëriñ maam Lamp yi ñëw na fi, waa kër sëñ Abdourahmane yëpp ñoom itam teew nañ fi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant soxna Far Fall ak soxna so mbooleem soppey soxna su Gaawaan yëpp, di sant it soxna Bousso Diop ak njaboot gi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci kër gi di liggéeyee sëriñ Abdou Fall yëpp, di sant it ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam, tàmbalee ko ci soxna Maam Fall ba ci sëñ Aliou Fall mi toog. Sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, xolam sedd na lool, mi ngi ñaan saa borom sotti fi aw yiw, defal nu tawfeex, te li nga xam ne moo ñu fi dajale muy aw yiw ak lu baax, yàlla nañ ci dajeeg moom, daje fekk tawfeex sëriñ Tuubaa, mu fekkee ko at yu baree bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal. Kon nag xam naa sëriñ bi nee na toogaay bi yàgg na, mi ngi koy tuubal kilifa yi bu baax a baax, waaye nag nee na ñu may ko genn kàddu gu gàtt rek, ndax sëñ Abdou Ndiaye bi dafa doonoon wëllëreew soxna si, yàgg koo teewee, te saa yu fi teewee ñu jox ko kàddu, ne toogaay bi sax xam na ne metti na, yàgg na, waaye ngeen may ko rek mu jox ko kàddu, te sëñ Abdou gàttal, waaye sañu ko bañ a jox kàddu. Bismillah sëñ Abdou, kon nga jege si.
Sang bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di jaajëfal Sëñ Bamba. Kàddu gi day tey jii manoon naa dugg ci biir kàddu yi ma fi dégg, waaye kóllëre gi mu ci tudd ak ndigal li, loolu doo nga tax ma jël kàddu gi. Maa ngi wax Serigne Saliou Niang male ne ko Serigne Mor Fall day ku jara liggéeyal la, ku jara àndal la, ku jara bootu ci ginnaawam la. Ndax bi ma xamee Serigne Mor Fall ak léegi, jataay bu man am ci àdduna mu di ca waxtaan, di ca waxloo ay nit, di ca waxloo ay rakkam, di ca waxloo ay jëwriñam, lépp ak cant la koy def. Mësuma dégg mu wax beneen thème bu dul maa ngi sant samay bokk, maa ngi sant samay taalube, maa ngi sant samay dëkkandoo, maa ngi sant ñi ma àndal ci liggéeyub Serigne Touba bi ak Cheikh Ibra, maa ngi sant ñi nga xam ne nii ñoo ma yaakaar te nu bokk yaakaar Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ak cant nag ku ne war na cee bàyyi xel, ndax Yàlla miy boroom jaam ñi sax dafa bëgg ku ko sant, te saa boo santee Yàlla àdduna dootu la santaas, te foo sanc Yàlla signé fa, te signature Yàlla àdduna mënu koo effacé, te àdduna ku mu tegab sànja doo eggale say sànce, waaye Yàlla ku mu sant nga eggale say sànce, amab sañ-sañ ba loo sañ Yàlla ànd ca ak yow. Kon Sëñ Mor Fall, cant gi ngay cant te Yàlla rek tax, te kenn laaju la lu tax, te loo ci ji mu sax, te mën caa jëleeg texey, xam li la war rek la. Nit nag boo xamee li ko war ci li ko wër, dara du ko lor, ndax li koy lor bu naree ñëw, li ko wër ñoo koy aar ba du la ko lor. Sëñ Bàmba nag daa xam li ko war, jéggal ñi ko doon lor, defar ñi ko wër. Kon Sëñ Bàmba loraange amu fa. Waaye Cheikh Ibra mi nga xam ne mooy làmp bay leeral, xam nga yoon wi ñaar la rek, ki woote ak ki wuyu si. Mooy Sëriñ Mor Talla Fall moo woote, moo wuyu si. Sëñ Bàmba woote, Cheikh Ibra wuyu si. Cheikh Abdoulaye Mbacke mooy alxuraan. Qul walaahu ahad laa juddu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu tabax daaray kaamir di kaamir bu mag ca biir kaamir ya, te qul walaahu ja ba ko Yàllay wax daa bëggoon a boole xol yi. Kon Sëriñ Mor, jataay bii nga woote te wuute woo ko, te wax naa ko fii ci bëccëg ne gaa yi nañu bàyyi xel ci li Sëriñ Baas doon wax. Sëriñ Murtala Baas, li nga doon wax ci dëkkab Sëriñ Tuubaa bii, billaay Yàllaa ko jëkk a wax. Terrasse boo fi gis ak ngeer la woon. Li Sëriñ Tuubaa daj ba dajale waa dëkk bi, te dajalewu dara ba dajale ba dajeeg Yàlla, Kum ko dajalee te jox la ko ba ñépp di fa daje di dajale la ñu yor di la ko jox, boo ko mënta yokk bu ko yàq. Te jub daa boole jub ak jomb ak jom. Kon li nga wax, ku di murit wala ku di jullit dëkk ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii, li Sëriñ Tuubaa bañoon ba jaay bakkanam, boo ko teralee sa bakkan, bu ñu la tëralee nga xam ne bàyyi tere Yàlla rek a gën. Te Yàlla moo teral, moo tere, mooy tëral. Te terrasse boo fi gis ak ngeer la woon. Sëñ Bàmba fàkk ngeer ga ba bëgg faa dëkk, Yàlla jaaye ko comme nattu. Nit ñi bu ñuy jënd kër dañuy am xaalis mbaa matériel, wala ñu ami donga ñu jëndal leen kër ga, wala ñu cotiser jënd kër ga. Sëñ Tuubaa bakkan la jënde këram gii muy Tuubaa. Kon la mu bañoon ba jaay bakkanam, ku ko bëgg ba tere la ko sa bakkan, xamoo li nga def. Te terrasse boo fi gis ak ngeer la woon, nga terrasse ko, Yàlla may la nga taal fa lu leer ba reer fekk la fa, nga xolli pomme de terre, la nga congélateur ak frigidaire ak ventilateur, climatiseur biy gos, nga toog ci canapé naan kanet te kënu tàkkut, borom kin du la diglu, nga tooñ ko, xamoo li nga def. Kon nanu góorgóorlu. Sëriñ Bàmba kat li mu def ba am li mu am, wax naa ko ci bëccëg. Adduna daa ñàkk Yàlla, ñàkk yónnent bi, ñàkk Sëriñ Tuubaa, ñàkk àjjana, ñàkk alxuraan, ñàkk ngor, ñàkk lislaam, ñàkk taalube. Sëriñ Bàmba am Yàlla, am yónnent bi, am alxuraan, am ngor, am àjjana, am ak taalube, am sutura, ami teggin. Ñoom ñaar ku ci ne woote, àdduna woote, Sëriñ Bàmba woote, kun ci war a wuyu ji? Boo wuyu jee Sëriñ Bàmba mu def la wàll yu, boo wuyu jee àdduna mu def la woyu. Kon sëñ Mor, sa bokk yi nga dajale te kenn jëppiwu la ci, xanaa xamoo ne booy wax ak koo xam ne ay bokkam dañ koo gërëm, wax ja dañ koy sawar. Waaye boo mbokk moo xool mu fab kanam ga tay la ko dagana bind ca jëbe écoute, lex yi ne soma fu kanam gën a merde, nga xam nga ne ki ngay waxal li nga koy waxal yaa ko koy waxal, waaye ay bokkam xamuñu ko ci moom. Yow nag sëñ Mor, lu ñu la waxal say bokk wax la. Wax naa la ko fii ci bëccëg ne la yaay sëñ Mor, dangaa moraliser ba am say bokk te dugaloo ci kenn salle de mort, dugal nga leen salon d'honneur. Te dangaa am jom, fu ma dem dinaa ko wax. Sëñ Baas, nan wuti jom. Sëñ Bàmba jom a ko tax a tukki, waaye fullaa ko tax a ñibbisi. Loolu fu ma dem dinaa ko wax. Ndaw ñi nan wuti jom, ku am jom di nga jomb, di nga jub, te ku jub jublu ci Yàlla, te ku jublu ci Yàlla, Yàlla jublu ci say mbir, te ku Yàlla jublu ci yow sa lépp jub. Te jom ngor a koy may ak lislaam. Dafa am génn góor gu doon tukki, am ñetti doom, ñëw di ko dénk Sëriñ Tuubaa. Ne ko damaa xamut dinaa delsi ci tukki benn déet, te dama laa bëgg a dénk sama ñetti doom yi. Sëriñ Tuubaa ne ko am nga sens, ndax man ku ma tàggoo ci tukki di nga delsi waat. Mu ne ko dama laa bëgg a dénk sama ñetti doom yi. Sëriñ Tuubaa ne ko amaat nga beneen sens, ndax man loo ma dénk fekk ko fi. Mu ne ko dama laa bëgg a wax seen jikko door a dem. Sëriñ Tuubaa ne ko amaat nga beneen sens, ndax ku ma xam sa jikko dëkk ak yow. Mu ne ko kii daa siis. Sëriñ Tuubaa ne ko dina fi mën a dëkk. Saa su ma xëyee dinaa ko taaj ndab lu mënta jeexal te du ko bokk ak kenn. Loolu la ab siis bëgg. Ab siis bëggul ñam wu gaaw a jeex, bëggut a bokk. Sëriñ Tuubaa, góor ga ne ko kii dafa nay. Sëriñ Tuubaa ne ko dinaa mën a dëkk ak moom, lu ma yor dinaa ko ko jox te duma ko laaj dara. Am na it loolu la bëgg, bëgg na ko koy jox waaye bëggul ku koy laaj. Mu ne ko kii daa ñàkk jom, mu ne bu ko fi ba, yóbbaale ko. Ku ñàkk jom du ma dëkk ak moom, ndax du jomb du jub, te ku jubut Yàlla du jublu ci say mbir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waaw, bismillah, bismillah, baax na, baax na. Da ngeen koy yëkkati rek mu taxaw tuuti rek, ñu image yi jël ko rek, ngeen dal di ñëwaat. Day làq sëñ bi, kon yëkkati leen ko, yëkkati leen. Da ngay taxaw noonu ngeen yëkkati ko, waaw. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Image yi jël na ko. Ak sa santaat geneen cant goog daf koy yeesalaat ci mbokkam yi, rawatina nag waa Ndaam. Mi ngi leen di beral ak cant goo xam ne nii am na tàmbali waaye amatum yemukaay. Mi ngi sant bu baax sëriñ Maam Cheikh Mbodj bi, di sant sëriñ Abdoul Aziz Silla ak mbooleem rek ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, mi ngi leen di jërëjëfal. Waaye site internet yi itam nga xam ne ñoo koy jàllale ba nit ñi mën ciy teg bët, ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Ñu ngi Daaru Bayre Fall TV nga xam ne ñoom daanaka boobu ba léegi ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi. Lamp Fall Leeral Touba ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi. Waa Yaatal itam TV ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi. Yàlla sunu borom àggale leen fa faw xa seen jort. Yàlla abonné yi gën a yokk te ñi koy suivre gën a yokk.
Ngeen dem ba am ci lu faw fa seen jort ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina. Comme jataay bi yàgg na nag, xam naa dañuy déglu sëriñ bi rek, wala ñun ñëpp dékk loxo yi rek wax amin. Sëriñ bi ñaan ñu dal di wax amin, amin, amin Fall, amin, amin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.